لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، يقول تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ومن يتوكل على الله فهو حسبه. ويقول تعالى: وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وقال عز وجل: وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المؤمنون، فليتوكل المتوكلون. أيها المسلمون، اليقين بالله وتوكل على الله والثقة بالله معاني عظيمة وصفات جليلة، إذا وصل إليها العبد يصبح ملك الدنيا ويكون مطمئنا في سيره إلى الآخرة. Mbokk jullit ñi, ñoo ngi sant sunu boroom, ñoo ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di seede ne waruñoo jaamu kenn ku dul moom, di dëggal te julli di sëlmal ci sangu-sang yi Muhammad ibn Abdillah, salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi. Mbokk jullit ñi, kaddu yi gën a leer ci kaddu yi mooy kaddu borom bi tabaraka wa taala. Njub yi gën a njub ci njub yi mooy njubuk yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk jullit ñi, maa ngi dénk sama bopp di leen dénk ragal Yàlla ci jëf ay ndigalam te bàyyi mbooleemi tereem. Yàlla nee na ci Alquran: yéen ñi dëggal Yàlla ko yonentam, ragal leen Yàlla dëgg-dëgg ragal, waaye bu leen faatu mukk lu dul da ngeen a doon ay jullit. Borom bi tabaraka wa taala waxaat ci Alquran ne: yéen doomi aadama yi, ragal leen Yàlla mi nga xam ne moo leen soqee ci benn bakkan, mu soqee ci bakkan boobu ay góor ak ay jigéen yu baree bari. Ne ragal leen borom bi nga xam ne moo ngi fuglu seeni mbir di ko bàyyi xel. Borom bi tabaraka wa taala ne ragal leen Yàlla ginnaaw bi ngeen gëmee Yàlla, gëm yonente bi. Mu ne ragal leen Yàlla te bu ngeen di wax na ngeen wax wax ju jub. Képp koo xam ne yow yaa topp yonente bi day texe ak mucc ñeel na la ëllëg yawmal qiyaam. Bokk jullit ñi, ginnaaw loolu borom bi tabaraka wa taala wax na ci Alquran ci ay laaya yu baree bari bari. Bokk na ci borom bi mu ne: wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh. Mu ne képp koo xam ne yow yaa wakkirlu ci Yàlla, jébbal Yàlla sa bopp, borom bi ne di nga fekk Yàlla moomu muy ku la doy, muy koo xam ne ku doy sëkk jaam bi la ci bu wakkirloo ci moom. Borom bi mu ne: wa ala Allah, waay waay fa sun borom Yàlla, fal yatawakkalil muminuun, jullit ñi nanu wakkirlu ci moom, nanu sukkandiku ci moom, nan ko bàyyi ak seeni mbir. Borom bi mbokk yi waxaat ne: Wa ma lana, ana lan moo ñu dal, alla natawakkala ala Allah, ba duñu wakkirlu ci Yàlla, wa qad hadaana subulana, te Yàlla mooy ki ñu tànnal yoon wu jub, muy yoonu siraatal mustaqim. Wala nasbiranna, dinañu muñ, ala ma aadaytumuna, lor yu ngeen mënal teg suñu kaw yéen waa àdduna bi, ñun jullit ñi dinañ ko muñ. Wa ala Allahi, te ca Yàlla képp nag, fal yatawakkalil mutawakkiluun, way wakkirlukat yi nanu wakkirlu ci moom. Bokkub jullit, suñu xutbaab tey bu soobee suñu boroom day jëm ci buntub wakkirlu ci Yàlla. Wakkirlu buñ ko waxee mooy atawakkul, mooy wéeru, mooy sukkandiku, mooy jébbalu, mooy bàyyeeg sa bopp borom bi tabaraka wa taala. Lii ñuy tudde wakkirlu ci Yàlla, muy avoir une confiance en Allah, muy bàyyeeg sa bopp, am kóolute ci borom bi tabaraka wa taala, wóolu ko ci say mbir, wóolu ko ci sa tey ak ëllëg, wóolu ko ci li feeñ ci yow, wóolu ko ci li nëbbu ci yow, wóolu ko ci li nga ragal, ci li nga yaakaar, jébbal ko sa bopp, bàyyi koog sa bopp ba mu jeex tàkk. Bunt boobu mooy bunt bi nga xam ne xutbaab tey bi si la jëm insha Allah. Mbokkum julit, lii di wakkirlu ci Yàlla, wóolu Yàlla, dëgërloo borom bi tabaraka wa taala, ay dégg-dégg yu kawe la, ay maqaama, ay martaba yu rëy a rëy la. Bépp julit boo xam ne borom bi wërsëgal na ko mu wóolu suñ borom ginnaaw bi mu ko gëmee, wakkirlu ci moom, bàyyi kook ay mbiram, yaakaar ko tey ak ëllëg, ragalul dara bu dul borom bi, yaakaarul kenn ku dul Yàlla, sukkandikuwul ci dara ku dul suñ borom tabaraka wa taala, dëgërloo Yàlla, am confiance ci moom, di doxe noonu, kooku day doon ab julit boo xam ne day mel ni buur boo xam ne moo ngay dox ca kaw suuf, ndax day dund ci dal, dund ci tranquillité. Mbokk julit, lii ñuy tudde tawakkul, muy sukkandiku ci Yàlla, bàyyi ko lépp say mbir, loolu lu baree bari ci jullit ñi dañ koo ñàkk. Lu baree bari ci jullit ñi dañ koo ñàkk, muy wóolu Yàlla. Amuñu problème mu gëm Yàlla, waaye suñu problème mooy wóolu ko, sukkandiku ci moom, bàyyi ko suñuy mbir ba mu jeex tàkk. Loolu lu baree bari ci jullit ñi, mbokk yi, dañ koo ñàkk. Mbokkum jullit, atawakkul, muy wakkirlu ci Yàlla, bu nu ko waxee mooy i'timaad ala Allahi ma idhaar al ajz, mooy jullit bi day jël boppam jébbal ko Yàlla, sukkandiku ci moom, daal di feeñal ak tële ci boppam, gëm ne moom day ku tële la, moom doomu aadama ku lompañ la, moom ku gàtt man-man la, moom ku mënul dara la, waaye ndimbalu suñu borom tànk mu ngi ànd ak moom, lépp lu muy def day sotti, kum song daan ko, lu muy song, lu mu sumb rek àggali ko. Loolu mooy wakkirlu, mooy doomu aadama bi day jël lépp mbiram daal di koy wékkal borom bi, gëm ne ay mbiram la cay baax, la cay sotti, la cay mat, la cay àgg, loolu borom bi tabaaraka wa taala moo ko yor. Waane moom ab doomu aadama la boo xam ne def ay effort rek la man. Imaamu Ahmad rahimahullah mu daal di ne tawakkul daal huwa tafwidu al amri ala Allahi jalla thanaa'u wa thiqatu bih. Nee na wakkirlu ci Yàlla daal mooy nga jël sa mbir yëpp daal di koy jox suñu borom tabaaraka wa taala, daal di am confiance nag ne li gën rek lay def nag moom suñu borom. Misaal bi ma ci mën a joxe pour ñu dégg mooy bu la Yàlla wërsëgaloon tey nga waroon a dem, dégg nga maam, Tambacounda, dégg nga, yow di nga def ay effort ngir àgg Tamba, mooy di nga wut paas, di nga sol sangu, sol say yére, génn dem ca garage ba, jëlub oto, dugg ci oto bi toog, jël oto bu jëm Tamba, ndax Tamba nga bëgg a dem. Say effort fa lay yem, waaye la lay àggale Tamba, lay faj say aajo fa nga jëm, la koy sottal, la koy baaxal, la koy barkeeral, loolu borom bi tabaaraka wa taala la. Jullit bi noonu lay wakkirloo ci Yàlla. Bu doon ab sëy, wala ab oto booy war a jënd, wala ab tukki booy waaj, kër gooy waaj a tabax, lëggéey booy wut, njàng mooy def, lu mu ci mën a doon, góorgóorlu ci njàng mi, defal examen yi, góorgóorlu ci njàng say leçon, mokkala li nga war a mokkal, comprendre li nga war a mën a comprendre, jógal guddi nga jàng, maanaam lépp loo yaakaar ci ay effort kurkuriku def ko ci loolee nga xam ne bëgg nga mu sot, waaye fasal si sa xol ne la koy baaxal, la koy àggale, la koy barkeeral, la koy sottil, loolu borom bi tabaaraka wa taala moo ko yor. Loolu ngay fas ci sa xol yow ab jullit. Loolu moo tax imaam Ibnu Rajab Daal di ne tawakkul daal huwa sidqu ictimaad al qalbi ala Allahi maa al axzi bil asbab fi istidlaab al masalih wa dafi al madar fi umur dunya wal axira. Borom xam-xam bi daal nee na wakkirlu ci Yàlla daal mooy nit ki ci xolam mu fas ci xolam ne borom bi tabaraka wa taala mooy baaxal ay mbiram tey ak ëllëg, borom bi mooy kiy sottal say mbir. Kon bu fekkee da ngaa fas ci sa xol ne yow lépp say mbiri àdduna borom bi mooy ki koy baaxal, kon soxla woo ay saafara yooyu diwoo ngir am avancement te la ngay liggéey. Bu fekkee da ngaa gëm ne borom bi tabaraka wa taala mooy baaxal say mbir di ko sottal, kon soxla woo ay boggal nekk ay ndombo yooyu takk ngir mën a sottal la nga xam ne yaa ngi koy bëgg a def. Déedéet, ndax borom bi ngir mu baaxal say mbir soxlawul lu koy dimbali ci loolu. Maanaam jamono bi ngay jël butéel yi di sangoo ko saafaru, gëm ne lii daa bokk ci liy doxal say mbir, la muy tekki mooy bu fekkee da ngaa gëm ne loolu képp mooy doxal say mbir, yow ab yéefar bu ñuul kukk nga, wal iyaazu billah. Waane bu fekkee nag da ngaa gëm ne yii ngay jëfandikoo nii maanaam sa faga maanaam sabab lu la rek, waaye borom bi mooy kiy baaxal, kon la nga bëgg a wax mooy mbir yii ngay jëfandikoo day dimbali suñu borom, day jàppale suñu borom ngir mu baaxal seen mbir. Borom bi tabaaraka wa taala kattanam ak mën-mënam soxlawul dara lu koy dimbali. Yonent Yàlla Ibrahim, ñun ñëpp dégg nañ ko wala xam nañ ko, ab yonent la woon boo xam ne sunu yonent muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, borom bi da ko ne woon jëlal royuwaay ci yonent Yàlla Ibrahim. Yonent Yàlla Ibrahim da daan waar ay nitam naan leen jaamu leen Yàlla bu leen ko bokkaale ak dara. Ay nitam daal di koy jàpp ginnaaw ba mu tojee seen xërëm ya, daal di ne Yàlla képp lan war a jaamu. Ñu jàpp ko, yeew ko, daal di taal ab daay, muy taal aw sawara pendant 20 ans, 20 at, ñuy taxanal sawara si di ci sotti ay mat ngir sawara si mën a tàkk bu baax. Borom xam-xam yi nee nañ sawara soosu àggoon na ci tàkk-tàkk foo xam ne bu am picc naawoon tiim sawara si day wadd ndaxum tàngoor ak li nga xam ne mooy tàngooru sawara si nu mu toll. Kan lañ ci bëgg a sànni? Muy yonent Yàlla Ibrahim. Biñ ko yeewee ba indi ko ci kanamu sawara si ne ko murtatal, bàyyil sa diine ji wala ñu sànni la ci biir sawara si. Da leen ne mukk ci àdduna, li borom bi namm ci man dongay am, waaye yéen mënu leen maa fexeel ci dara lu dul Yàlla namoon ci man. Ñu jàpp ko daal di koy guuta mbaay, sànni ko mu war a naaw lu sori ngir tàbb ci biir sawara soosu. Borom xam-xam yi nee nañ diggante biñ koy sànni, diggante biñ ko jàppee yeew ko war koo sànni ci sawara si, lu bare bare ci malaaka dikkal nañ ko. Malaaka bi yor ngelaw dikkal na ko ne ko ndax ma ngelaw sawara si fay? Mu ne ko ooma ci yow benn soxla, mbindeef nga, borom bi rek laay xaar mu dimbali ma. Mu ne ko ndax malaaka boobu dem, keneen daal di koy dikkal, mooy malaaka mu yor taw, ne ko ndax ma taw sawara si daal di fay? Mu ne ko bu dee taw gi yaa koy def sa coobare bopp day soxlaaw ma, yow mbindeef nga ni man, soxlaaw ma benn ndimbal buy jóge ci yow, borom bi tabaaraka wa taala laay xaar. Borom xam-xam yi nee na ñu jàpp ko daal di koy sànni, diggante bu mu nekkee ci jaww ji laataa muy tàbbu ci sawara si, nga xam ne foofu moom bu doon mbirum nit la ñu ne sa yaakaar yàqeeku na, maanaam foofu moom wax dëgg fa Yàlla sës nga, ndimbal rek ngay xaar. Nee nañu Jibril daal di koy feeñu ne ko ndax ma dimbali la, ndax ma xettali la? Mu ne ko soxlaa ma xettali mbindeef, borom bi lay xaar, lu mu namm ci man ma dugg ci sawara si lakk ba jeex, loolu laa gërëm, soxlaa ma benn ndimbal, benn mbindeef di ma dimbali. Waane borom bi tabaaraka taala ci kàttanam ak man-manam moo ngay seetaan yonent Yàlla Ibrahim ba mu tabb ci biir sawara sax. Yàlla amoon na kàttan daal di taw sawara si daal di fay. Borom bi amoon na daal di këf yonent Yàlla Ibrahim daal di koy wàcc na nga xam ne dugg ci biir sawara si. Waaye Yàlla ak kàttanam da koo seetaan ba mu dugg ci biir sawara si. Borom bi ne hee yow sawara, nekkal jàmm ak sedd guy ñeel yonent Yàlla Ibrahim, bu ko lakk. Sawara si continuer di tàkk, lépp lu wër sawara si di lakk, yonent Yàlla Ibrahim nekk ci biir sawara si di liw di sedd guy. Moom borom bi tabaaraka wa taala mooy ki def loolu. Kon Yàlla subhaanahu wa taala buñ ko bàyyeeg suñuy mbir duñu calculer, buñ ko bàyyeeg suñuy mbir waruñoo tiit, waruñoo ragal, buñ ko bàyyeeg suñuy mbir dañuy gëm ne moom bàyyi nañ ko ak koo xam ne ku jara ku mat a bàyyee ak mbir la, moom suñu borom tabaaraka wa taala. Mbokkum jullit, wakirlu ci Yàlla day, borom xam-xam bii di Muhammad Hassan nee na fala wéetal Yàlla yem, maanaam wéetal Yàlla, wéetal ko, kennal suñu borom tabaaraka wa taala, gëm Yàlla képp, bañ koo bokkaale ak dara. Nee na nit ki bu àggee ci dimension wakirlu, jël léppi boppam daal di koy jébbal Yàlla ba ragalatul dara ci kaw suuf, nee na foofu la wéetal Yàlla plafonné, foofee la yem. Te gëm Yàlla nag wakirlu mooy daj dëpp ka. Maanaam nit ki buy gëm Yàlla di gëm Yàlla ba àgg ci confiance foo xamante ne nii borom bi tabaaraka wa taala képp mooy ki mu bàyyi ak ay mbiram, yaakaarul lenn dara fenn ci kenn ku dul suñu borom, kooku am na ci gëm Yàlla foo xam ne mënatul am lu ko féete kaw.
Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa tubu ilayhi innahu kana bil muminina rahima. Alhamdulillahi wa kafa, thumma salatu wa salaamu ala almustafa nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man iqtada bi hudahu ila yawmi ddin. Mbokk mi jullit, bunt bi ñuy waxtaanee te mooy tawakkul, dàqantewul ak jàpp ci sabab yi. Buñ ne yow mbokkum jullit, bàyyil ak sa bopp Yàlla, wakkirlu ci moom, wéerul ci moom, bàyyi koog say mbir. Loolu tekkiwul ne da nga naan yàcc na yàccar na yasar, naan yàcc yàccaaral bañ a def dara. Déet, da faw nga kurkuri, faw nga nekk ci dara, faw nga yëngatu. Moo tax yonente bi alayhi salaatu salaam mu ne bu ngeen wakkirlu woon ci Yàlla dëgg-dëgg, wakkirlu dëggu ci loolu, bàyyi koog seen bopp, nee na kon da leen di wërsëgal comme ni muy wërsëgale am picc. Mbokkum jullit, xool leen am picc. Picc day xamuñu ko fenn fu mu jànge ba am xam-xam. Picc day gisaluñ ko ay loxo yu mën a liggéeye bañ mën koo fay. Picc day xamaluñ ko benn entreprise bu muy liggéey ngir amub xaalis. Picc day xamaluñ ko kenn koo xam ne fenn fu muy jaay, ab marché boo xam ne picc dafay ne di jaay ak jënd ngir am lu mu dundee. Waaye yonent bi nee na moom picc da amub tàgg ci ab garab, bu guddi jotee day dem ci biir tàgg ba tëdd nelaw, ànd ak njabootam, muy picc yu ndaw ya daal di fay ne. Bu fajar gi jotee day xiif lool, du fa toog di xaar ku ko indil dugub wala dara de, day tàllal ay laafam ci kàttanu suñu borom, bu jóg naaw jëm ci jawwu Yàlla ji. Yonent bi nee na buy dellu si, day dellu si ànd ak biir bu fees dell ba mu log ci ay lexam, ñëw yebbil njabootam gi mu bàyyi woon ci tàgg bi. Bés bu jot ci loolu lay nekk, bés bu jot ci loolu lay nekk. Fajar gi day xiif, bu jant Yàlla bi fenqee mu tàllal ay laafam naaw ci jawwu Yàlla ji di xaar wërsëgu borom bi. Borom bi mooy jékki-jékki rek ne ko tongal fii, mu tong foofu fekk fa ay pepp, mu cof lekk ba biiram fees, naan ci ndox mi, cofal ay njabootam yóbbul. Ci loolu lay ne. Buy xëy day xiif, buy ñibbi daal di rek kolam daal di fees del. Xëyul fenn, liggéeyul fenn, yaakaarul kenn ci dara, borom bi la bàyyeeg boppam rek, ci noonu lay dunde. Borom bi tabaaraka wa taala nee na bu ngeen amoon confiance ci Yàlla dëgg-dëgg, am confiance comme picc moomu, kon Yàlla noonu la leen di wërsëgale. Te xoolal picc yi ni ñu toll ci àdduna bi, xoolal picc, duñ njëkkante, duñ puusante, du doomu aadama rek mooy njëkkante. Doomu aadama képp mooy war a dugg fii am luñ ko fa dikk muy njëkkante. Fan yee passé damaa jógee génn Dakar di ñibbisi, ma ñëw bay waaj a agsi Zac Mbao, ma daal di fekk am benn borom oto bu gaara ca wekk peggu taliba di séddale ay mbuusi yàpp, ay mbuusi yàpp. Wante nit ñaa ngay njëkkantee ca beneen côté taliba di njëkkante ba ñenn ñi xaw tuut oto yéeg leen, ñuy njëkkante di daw daw yu métti ngir ab mbuusub yàpp buñ la war a jox yow. Allahu akbar. Xam nga ne kooku picc moo ko gën a wàkkilu ci Yàlla, picc moo ko gën a sukkandiku ci borom. Doxal ndànk, sa wërsëg bu ci nekkee wallahi kenn du ko jël. Doxal ndànk àgg ca la ngay def, bàyyi ak sa bopp borom bi tabaraka wa taala. Beneen mbir bi mooy imaam Ahmad dafa wax ne benn waaye daa ñëw ci moom ne ko: man de damaa bëgg a dem Màkka, waaye damay dem Màkka demuk wàkkirlu ci Yàlla. Maanaam man damay bàyyi ak sama bopp Yàlla rek, jël yoonu Màkka bi di dox, gëm na Yàlla moom incha Allah dina ma àggale Màkka, su ma xiifee dinaa lekk, borom bi moom may wërsëgal. Imaam daal di xam ne kii li muy def ak njuumte la, déggul lan mooy wàkkirlu. Mu laaj na ko: kon booy dem bul ànd ak kenn, kon jëlal yoon bi yow képp nag nga dem. Mu ne ko: déedéet, faw ma ànd ak nag nit ñi. Mu ne ko: kon yow ci poosu gaa yi ngay wàkkirlu, ci poosu gaa yi. La mu ko bëgg a wax mooy nit ki buy dem Màkka day wut yóbbal, wut paas, wut lu mat sëkk, daal di préparé waaj ba daal di jekk, jël yoonu Màkka dem, gëm na nag àggale ga, àgg ga muy àgg Màkka, kooku moom borom bi, kàttanu borom bi tabaaraka wa taala la. Noonu la ñuy wakkiroo ci Yàlla. Benn borom xam-xam day nettali mu ne dafa am waay soo xam ne moom daa féete woon ba féetale boppam jàkka ji moom. Nee na moom wàkkirlu na ci Yàlla daal, du liggéey, du def dara, moom bàyyi naag boppam Yàlla, Yàlla mooy ku koy dundal. Daal di dugg ci biir jàkka ji, dëkk fa, daal di toog ay fani fan, lekk fekk ko fa, xiif bëgg koo faat. Benn bés mu toog nii ci minbar bi di jaamu Yàlla, di tudd Yàlla, di jàng Alquran. Am ñu toogoon ci biir jàkka ji, ñu togg ay bernde di ko servir. Gaa yi toog ci biir jàkka ji nii, moom kenn gisu ko. Bi ñu serviree ci biir jàkka ji ba lekk ya daal di jeex, moom mu jékki-jékki rek daal di ne rek am ku ne: ah, am na ku ne ci fii de, daa mel ne kon indi leen ab palaat ngeen yót ko. Mu daal di indi palaat, daal di koy yót. Bi mu lekkee ba àggale, mu xam ne kon ndekete wërsëgu borom bi faw am lu ko xëcc, maanaam faw nga def ko sabab ngir mu xëccu ba bu dee sax da nga naan eh eh. Kon loolu la muy tekki mooy nit ki bul xeeb say effort, kër këril ci dara, defal dara rek, kër këril, dukki dukkil, ñukki ñukkil, defal dara, waaye bàyyeel ak sa bopp borom bi tabaaraka wa taala, mooy kii sottal say mbir. Mbokk jullit, li ñuy mujjee mooy doomu aadama mënul ñàkk a wàkkirlu.
Dama ne doomu aadama mënul ñàkk a wéeru ci dara, faw nga am wéeruwaay. Léeg-léeg nag suñu problème mooy fan la ñuy wéeru ak ci lan la ñuy wéeru. Waaye ne wéeruwaay mënoo koo ñàkk, mënul ñàkk, faw nga wéeru, faw nga sukkandiku, ndax da ngaa lompoñ. Yow doomu aadama da ngaa tële, da ngay feebar, da ngay mer, faw nga am ci loo wéeru, faw nga am wéeruwaay, faw nga am ko. Wéeruwaay nag borom bi mooy ki ñu wax critère, maanaam melokaan. Balaa ñoo mën a wéeru ci dara daa am ay melokaan yu loolee war a am. Borom bi mooy ki ñu ko jàngal, borom bi mooy ki ñu ko wax. Yàlla moo woo yonent bi ba mu wuyu ko alayhi salaatu wasalaam, daa dina ko wa tawakkal ala alxayyi alladi laa yamut. Ne ko da ngaa bëgg a wakkirlu, da ngaa bëgg a sukkandiku, da ngaa bëgg ci loo xam ne da ngay sukkandiku ci loolu. Mu ne ko na nga ko natt ci ñaari mbir yi, ci lépp loo bëgg a sukkandiku daal natt ko ci ñaar yi, bu ñaar yi nekkee ci moom rek sukkandikul. Mu ne ko mooy lan? Mu ne ko alxayyi alladi laa yamut, luy dund te du dee, loo xam ne ak dundam amul fu mu yem, day dund sa sax dàkk rek, ñëpp fi leen ko fekk, ñëpp ay dem bàyyi ko fi, moom day dund du dee. Booy wakkir da ngay wakkirlu ci lu mel noonu. Kon yow doomu aadama, ci loolu laa lay waxee, di wax sama bopp ne la bés boo nammatee wakkirlu ci sam xel, jàpp na yow sam xelum bopp rëy na xeeti rëyaay goo xam ne lépp loo bëgg mën nga koo am sam xelum bopp. Am na ay doomu aadama yoo xam ne noonu lañ mel, ñoom seen xel lañ wóolu, ñoom jàpp nañ ne xel mi leen Yàlla dénk neex gim neex, rëy gim rëy, tax na lépp luñ bëgg mën nañ koo am, soit ñu xalaat def mu sotti, wala ñu xalaat ndax ab nit mu sotti. Kon boo bëggee sukkandiku ci sam xel, xalaatal te fàttaliku ne ah man de sama xel day faatu di dee, yenn saa yi ma fàtte, yenn saa ma nelaw, kon du ma wàkkirlu ci Yàlla, kon du ma wàkkirlu ci sama xel. Kon ci lan laay wàkkirlu? Luy dund te du dee, loolu borom bi tabaaraka wa taala képp la. Kon wàkkirlu ci borom bi. Waaye tamit bés boo namoon a wàkkirlu day ci sam alal, Yàlla dénk la alal, alal ji baree baree bari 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 ba nga xam ne yow fi mu ne nii moom yaa ngi ay milliards yi milliards, jàpp nga ne moom ñàkk moom dootoo ko def. Kon fi mu ne nii nag xanaa war naa mën a sukkandiku ci sama alal, sukkandiku ci moom, wàkkirlu ci moom, bàyyi ko sama mbir. Déedéet, bul def loolu, ndax alal ji moom day dund waaye day dee, bés day ñëw mu daal di jeex, tuxoo ci yow dem ci keneen. Kon fàttalikul te nga wàkkirlu ci borom bi tabaaraka wa taala, moom mooy kiy dund te du dee. Waaye bés boo naroon a wàkkirlu ci nit doomu aadama ni yow, ak lu mu mën a am ci maqaama ci Yàlla subhanahu wa taala, ak lu mu mën a am ci maqaama ci Yàlla subhanahu wa taala, waaye ne en tant que doomu aadama la rek di dund, di dee, di lekk, di nelaw, di yeewu, nga àgg ci bëgg ko foo xam ne da ngaa naroon a wakkirlu ci moom, jébbal ko say mbir aduna ak àllaaxira, fàttalikul ne Yàlla day neewoon na la booy bàyyeeg say mbir da nga koy bàyyeeg koo xam ne day dund dund gu amut fu mu yem te du dee mukk. Bu ko defee nga bàyyeeg say mbir kooku, ndax bu doomu aadama boo ko bàyyeeg say mbir bés day ñëw mu nelaw wala mu fàtte wala mu daal di faatu. Bu ko defee kon da ngay daal di wéet. Kon borom bi tabaaraka wa taala nee na bu ñuy wakkirlu na ñuy wakkirlu ci borom bi tabaaraka wa taala, te ñu moom mooy ki nga xam ne mooy dund te du dee. Mbokkum jullit, foofu la ñuy yemale xutba tey bi, ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu wërsëgal ñu li ñu doon waxtaane, te mooy wakkirlu ci Yàlla, wóolu Yàlla, dëgërloo Yàlla, bàyyi koog suñuy mbir. Képp koo xam ne li may wax Yàlla wërsëgal na la ci dara, wala ginnaaw waxtaan wi nga dem liggéey ci loolu, bàyyi koog sa bopp, jébbalu si borom bi tabaaraka wa taala, bàyyi koog say mbir, gëm ne la cay baax, la cay sot, la cay barke moom la, du kenn. Ginnaaw loolu nga nekk ci kër kër yi nag, say effort, sa kemtalaay kattan, wallahi summa wallahi borom bi tabaaraka wa taala du la gàcceel àdduna ak àllaaxira. Yàlla mooy ki wax loolu. Allahumma ruddul muslimina ila diinika maradan jamila. Allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi alaxirati xasana wa qina adaba annar wa aqimi salaa.